Am na ñoo xam ne du ñu dégg, duñu gis dara, du leen xeeñ. Te yow maanaam bëgguma laa wax wax ju dépassé daal, waaye nag wax dëgg Yàlla xam naa ni booy dégg it bariwul, booy dégg it président nga baal ma, mais booy dégg it bariwul. Waaw, kon nag li ma lay ñaan mooy Yàlla xa réew mi te dem. Il n'est jamais trop tard. Maa mënoon mënatuma, as gor gu ne bu dee gor nga waroo mën a bañ loolu. Waaw, maa mënoon mënatuma, loolu ayul. Xanaa jigéen sax buy sëy ba ci yàgg, ah, que fa muy sëy, sëy ma neexu ko, mais dina ni man maa mënoon mënatuma. Xanaa jigéen ñi sax am nañ mat gu toll ni danañ wax loolu. Yàlla sëy ba te daw. Waaye yow booy sëy foo xamante ni si maanaam waa réew ma fa ngay sëy nobbunu la, njëkkee bëgguñu la, goro yi bëgguñu la, xariti jëkkër bëgguñu la, jëkkër bëggu la, jëkkër mooy askan bi bëgguñu la. Waaw, mais doo tas sëy ba te dem. Waaye dinaa sëy par force, loolu fu mu am? Bassirou, dimbali ñu nga teg réew mi te dem. Looloo jaadu, teg réew mi te dem. Ah, barke Sëñ Tuubaa, wax dëgg Yàlla. Ah, barke Sëñ Tuubaa, ay waay Yàlla, billaahi, barke Sëñ Tuubaa, Ousmane Sonko mosoo juum, waaye juum bii nga juum indi ñu Bassirou Diomaye Diakhar Faye mii nga xamante ni si xamul fu muy jaar. Ah, Sonko nelaw nga, billaahi, Sonko mosoo nelaw, mais bii moom da nga cee nelaw moom. Barke Sëñ Tuubaa, man moom wax dëgg Yàlla, Sonko moom bii moom, Bassirou moom da nga cee juum, billaahi. Lu loolu booy fal booy bu la lii talati de, maa balaa ngay choisir te moom mënul ne choisir te mënul ne 2029 moom yaay dem, incha Allah rabbi, ñu jox la réew mi. Waaw, waaye nag li may wax mooy waajal leen élection 2027 yi, ci lañ leen wane nan la ak naka la, ndax film boo gis am na lancement. Lancement bi 2027 la, parce que nit ñi seytaane se ñoo naan ay Sonko, nit ñi Sonko, nit ñi bawuñu ko de. Gis nga, te ñenn ñi maa ngi dégg ñu naan ay non, di des fois ñu naan sëñ Bara Ndiaye moo doon wax lii ci Sonko. Dama ni islam gi sax laa lay wax nii, ñi ci dugg ñëpp dañoo bañoon, bañ ba pare xëy nangu moom aayul. Li bon kay mooy nangu ba noppi xëyaat bañ, lañ xamul yoon façon nit la. Waaye bañ bañ ba pare xëy nangu, loolu aayul, ndax islam gi ñi ci dugg sax dañoo bañoon. Ndax Rasulullah ba mu ñëwee leen man la Yàlla yónni, ay mbokkam dañ taxaw ne ko loolu dëgg, ndax Yàlla mënu laa yónni, ndax yow mënoo juddoo suñu kanam ba noppi Yàlla yónni la. Yaa ngi dégg, mu xëy doxee ni mu doxee ba ñoom ñu Rasulullah convaincre leen, ñu xëy dugg doon jullit. Kon ña bañoon ñoo nangu tey, amul problème. Cheikh Bara Ndiaye bu fekkee ne danaan wax ci Sonko parce que Sonko du ko woon woon lu ko doy, ba mu demee ba Sonko woon lu ko doy ca la na ca saraax, looluy dëgg. Kon ba leen diaboliser bi ak saytaane ci di yàqase naan ay Cheikh Bara Ndiaye. Dama ni Cheikh Bara Ndiaye moo ko man mii loolu laa daan def. Waaye luy loolu sama koñ bu ngeen demee, man lu bon lu bon lu ne wax naa ko Sonko, waaye daf maa doyul woon, xaw ma ko woon, daf maa doyul woon. Waaye ba ma dem ma ba mu doy ma ci laa ni ko faal foo jaar a gën foo jaarul. Man Sonko maa ko man lu ne daan naa ko ko wax, waaye ñàkk xam li mu waral dafa bari. Waaye bu ma toogee ba décortiquer Ousmane Sonko convaincre ma ni ma convaincre, ca la ne saraax ci moom, loolu aayul, loolu aayul. Li yéen ban yonent ngeen mës a gis Yàlla yónni ko ñu xëy nangul ko? Amut. Yonent bu Yàlla mës a yónni dañ laa bañal ba noppi mujj laa nangul. Yaa ngi dégg, Iblis mii ngeen a gis, Iblis malaaka la woon, da daan liggéey la Yàlla. Waaye Yàlla ba mu sàkkee Adama ne ko ne gars yi usjudu li Adama, sa waay daa bañ, Iblis daa bañ, ne ko man du ma sujjootal, du ma sujjootal mbindeef, ndax man yaa ngi ma sàkk ci leer, te man maa ëpp dayo Adama mi. Yàlla ne ko dégradé naa la. Kon ndegam Iblis moo opposé woon Yàlla, waxuma laa ñun ñu xool Ousmane Sonko doy ñu opposé ko ba gis lu ñu doy ci moom ñu dugg ci moom. Ah, nan waxal dëgg ko ba pare. Ñenn ñi naan ay Ousmane Sonko ne ñi ñi nañ ko ba. Dama ni Yàlla mi sàkk jaam ñi sax am na jaam ñoo xam fi mu toll ni xëy nañu nee nañ Yàlla amut. Xanaa kon Yàlla ëpp naqar ñëpp. Yàlla ëpp naqar ñëpp, ndax am na jaam ñoo xam Yàlla moo leen sàkk ba noppi ñu xëy ne Yàlla amul. Te bu ñu xëyee Yàlla moo leen jox li ñu lekk, lu ñu lekk, lu ñu naan, Yàllaa leen ko jox, te ñoom nee nañ Yàlla amul. Xanaa kon Yàlla war a ëpp ñu ko naqar ñëpp. Dama ne parti Pastef terrain la, ku wàcc client ngi ci kanam, foo wàcc rek am na yeneen client yu ne ci kanam. Dama ni ku mu neex wàccal fi la neex, yaa ngi dégg, waaye yàqul ci parti bi dara. Benn nit bu génn wala ñaari nit bu génn parti bi yàqul ci parti bi dara. Yaa ngi dégg, mu ngi mel ni ku xëy nekkoon jullit ba mu neex la nga xëy nekk yéefar, yàqul ci jullit gi dara, ndax am na liir yoo xam ne benn bu xëy génn ci jullit, benn nit bu xëy génn ci diine islam, am na 1000 liir yu judd yoo xam ne ay jullit lañ ci saase. Am na ñoo xam ne 1000 jullit yoo xam ne 1000 liir yoo xam ne judd na nekk jullit. Kon yàqul ci affaire dara. Li ma bëgg a wax mooy képp ku xëy ba mu neex la nga génn ci parti bi, jàppal ni ca ngoon nga am na yenn 30 personnes mbaa 40 personnes mbaa 500 personnes yu xëyaat nekk patriote. Kon Ousmane Sonko nit ñi bawuñu ko, Ousmane Sonko nit ñi duñ ko baax. Ousmane Sonko kay yaa koy defaral ba far fi defaroo, di ko yàqal ba far fi yàqoo.
Waaye Ousmane Sonko ay mbiram du laal suuf, ndax Yàlla ko def ni mu ko def. Kon nag téye leen ay naan ay Ousmane Sonko, nit ñi bawuñu ko ba leen diaboliser bi. Ousmane Sonko kenn bawu ko, kenn du ko ba. Ousmane Sonko mooy xola ñam dolli xamp ragaju, mos dolli xamp ragaju mooy Ousmane Sonko. Ku ko xamul ko ne da nga koo dégluwul. Waaye te ñenn ñi dal ci kawam sax, ñu mel ne ay ñoom Cheikh Yérim yi, xam na lu xew. Da leen neex kay. Ñoom li ñuy fexe def mooy dañuy fexe gis lu ñuul di ko fexe ba weexal ko. Ñoom loolu la ñuy def, ñoom Ousmane ñoom. Mais ñi intellectuel yi ñi ci réew mi ñoo la gën a xam ku Ousmane Sonko. Kon waxuma laa koo xam ne da nga ci gis koo xam benn live, benn liveur boo xamante ni si day jox boppam importance naan damay conseiller Ousmane Sonko. Looy conseiller Ousmane Sonko? Ousmane Sonko ko koy conseiller? Ndax Ousmane Sonko la, Ousmane Sonko xel mi mu yor, macha Allahu rabbi, man jàpp naa ni Sénégal ca politiciens yi, Ousmane Sonko xel mi mu yor kenn dabu ko ci. Ndax ku mel ni ku maîtriser Macky Sall nii mu ko maîtriser, jël ko à l'usure 2017, ñu radier la fonction publique, nga doxal doxal ba nekk député, doxal doxal ba xëy nekk maire Ziguinchor, doxal doxal ba xëy fal ay maire, doxal doxal ba xëy fal président de la République, doxal doxal ba xëy fal ay député, doxal doxal ba xëy fal Papa Gueye. Nii mu ko falee Papa Gueye, mu xëy téye réew mi, ngeen taxaw nga ni kooku da nga koy conseiller. Yéen a ñàkk xalaat. Man lu tax nit mën a jox boppam importance? Mooy li Bassirou Diomaye Diakhar Faye def bërki dem naan Ousmane Sonko su deful lu yoon damay xëy yedd ko. Moom Bassirou, looy yedd Ousmane? Yow am Bassirou, yow amoom xel moo yedd nit di, ndax yow amoom xel mu doxal yëf. Waaye yow ku am xelum doxal yëf kay moo yedd Ousmane Sonko. Te réew mi Ousmane Sonko ko yéen ñëpp laa lay politiciens ya nekk Sénégal yëpp, Ousmane Sonko mën na leen dajale dugal ci saako takk ko yeewu. Luy loolu, politiciens ya ne Sénégal ku fa yeewoo laa lay wax de, di yeewu ci politique, Ousmane Sonko mën na leen def ci yéen ñëpp ci saako la leen dugal takk téye. Kenn doyu ko ci, kenn dal xol, kenn dalu ko lu toll ni tarafatal ay ni ci communication. Moo leen ëppum xel, moo leen gën a yeewu. Mais ngeen taxaw naan dama koy conseillé. Looy conseillé? Yow kay Bassirou lañ war a conseillé. Yow kay Bassirou, yow lañ war a woo ba nga ñëw ñu yedd la, ndax yow li yaa jara yedd. Waaye Ousmane Sonko kenn du ko yedd. Barke Borom Touba, kenn du ko yedd. Ndax nag wax dëgg Yàlla, nii mu def réew mi tënër, nii mu tënëre, barke Sëñ Touba, des fois ma toog ba ci yàgg ma ni man ma xool waa système bi, man Ousmane Sonko nu mu dajalee système ba mu yàgg takk leen ci saaku téye leen nii, man lu ma jaaxale noonu amul. Barke Sëñ Touba, lu ma jaaxale noonu amul. C'est te ba pare, xaaral ma ñëw. Ah, ngeen baal ma, fi daa xaw a sedd. Xoolal, xoolal Ousmane Sonko, maître Bamba Cissé, ba ñu épuisé droit yi ba droit yi jeex, Ousmane Sonko xëy yeew ne Bamba Cissé mun naa mënu ko woo, dugg ci groupe WhatsApp kii yi nu mu tudd, dugg ci groupe WhatsApp avocat yi, ni leen sant naa leen, gërëm naa leen, li ngeen waroon def yëpp def ngeen ko, waaye li ngeen waroon def ci droit, droit fii la yem, waaye li ci des politique moo koy eggale. Barke Borom Touba, Allahu akbar, laa raduka illa mal xaaliqin. Ousmane Sonko la Yàlla xamul lu mu doon. Astafirullah, Yàlla xam li mu doon, waaye Papa Gueye xamul lu Ousmane Sonko doon. Yàlla xam li Ousmane Sonko doon, waaye Papa Gueye xamul li mu doon. Damaa juum. Yaa ngi dégg? Yow say avocat sax, lu toll ni pour avocat gàtt gàtt, avocat yi matoon 10 mbaa mat 15, def seen droit ba mu jeex, Ousmane Sonko xëy woo leen te dugg ci groupe bi ne leen sant naa leen, gërëm naa leen, waaye li ngeen waroon def ci droit yëpp fii la mën a yem, def ngeen droit, waaye li ci des politique moo ko eggale, bàyyi leen ma Macky Sall. Yow kooku ku mel ni Bassirou Diomaye Diakhar Faye, nga xam ne bopp bi dara newu ci, mu taxaw kooku di ko défier. Barke Borom Touba, xëy woo ñu Kër Massar, ñëpp taxaw, mun leen siyaar naa sama bàmmeelu baay ba noppi, tàggu naa sama yaay, Macky Sall damay rey mbaa ma rey ko. Yéen leen ngi Ousmane Sonko moo jajax Macky Sall. Barke te li gën a garaaw, Ousmane Sonko moo lay woo ci terrain boo xam ne du la arrangé. Barke Borom Touba, dafa mel ni xarek Badar. Xarek Badar, jullit yi dañoo woo yéefar yi fu yéefar yi maîtriser wul, woo leen ci am xur moo xamante ni si xur ma ba ñu sa duggee, yaa ngi dégg, ñu séq leen na leen séqee. Xarek Badar keroog ndeysaan, jullit yi noonu la ñu def, dal ci kaw yéefar yi, tàgg maanaam nekk 313, éliminé leen ñoom ñëpp. Yéefar yi nekk ay junni junni. Barke Borom Touba, jullit yi nekk 313, ñu indi leen ci benn terrain spécial, terrain vide, terrain boo xamante ni si, yaa ngi dégg, Ousmane Sonko noonu la mel. Da lay woo ci terrain boo xamante ni si, barke Sëñ Tuubaa, doo ko maîtriser. Moo tax Ousmane Sonko ku ñuy taxaw di la maanaam di la ko sax maanaam nan la mel nga ni moom, mbaa ñuy wax naan Ousmane Sonko, ngay jël sa bopp di ko teg ci Ousmane Sonko, maanaam ku amulam xel moo koy def. Waaye Ousmane Sonko ni ko Yàlla def, xel mi ko Yàlla jox, yaa ngi dégg, mu xëy ne avocat yi fi ngeen waroon yem ci droit jeex na, li ci des bàyyi la ma eggalu ko politique. Xëy, yaa ngi dégg, dugg ci biir bokkam, dem Ziguinchor tudd fa. Loolu mooy la julli de defoon xarek Badar, woo yéefari ci espace Espace boo xam maîtriser wuñ ko. Mu xëy dugg Ziguinchor parce que terrain boobu noonu, la ilaha illallah, xeexkat yi ak bañkat yi fa lañ ne, ndax ñooñu dañ daan joggi ci ay mine, ñooñu dañoo judd ci ay bali fetal, rebelle nekk fa, bali fetal yi jox ko, ñooñu dañoo judd ci xeex waa Casamance. Ousmane Sonko xëy dugg Casamance ne leen kaa leen ma woo leen ci espace neutre. Barke borom Tuubaa, allahu akbar. Yaa ngi dégg, dugg ak ñoom Ziguinchor, gars yi xëy bari kàdd dëkk ba. Yaa ngi dégg, samp ay saako, gone yi xëy jal ay saako, maire ya génn, paa ya génn. Yaa ngi dégg, maire joolaay génn, ku ne yeew sa ndigg, ñu taxaw ne leen du ngeen ko fi jëlee. Ñu xeex ak ñoom ni ñu xeex ak ñoom, gendarme yi toog ay fan mënuñoo récupérer Ousmane Sonko te dañ ko bëggoon récupérer. Li gën a garaaw, Ousmane Sonko xeex ak ñoom ba mu leer na ñoom fi mu toll nii mënuñu ci waaji dara. Ousmane Sonko toog ba mu nekk ko xëyaat génn dëkk bi. La ilaha illallah. Toogaat ba mu nekk ko, woo leen xoolal ba dem dëkkam toog fa ba mu nekk ko, gars yi def lu ne mënuñu ko faa jëlee. Mu toog ba doyal wan li leen yéen ñii xool def ngeen li ngeen mënoon yëpp, mais fii mënu leen ma fa jëlee. Toogaat ba mu nekk ko, mu xëyaat génnewaat boppam foofu ne leen kaay leen. Dem ba boori xaw ma fan ñu fekk ko fa jàpp ko ba pare di ci ndam mu naan jàpp nañu ko te moo ne moo leen fa xëcc. Kon kooku kuy taxaw naan dama koy yedd, moo doom yow la ñu war a yedd. Ku taxaw naan Ousmane Sonko dama koy yedd, Bassirou Diomaye Diakhar Faye nga taxaw naan Ousmane Sonko su defee lu du dama koy woo yedd ko. Nga xamante ni si GIGN, BIP, gendarmerie, armée nationale, Ousmane Sonko def leen nii mu leen def. Woo leen ci intifada joo xam maîtriser wuñu ko, woo leen ci terrain vide boo xam maîtriser wuñu ko. Ah, toog ba mu neex mu génnaat foofu, yaa ngi dégg, dem ñu jàppee ko boori Kédougou te moom la neex ñu jàpp ko, su ko neexul woon du ngeen ko jàpp. Kooku kuy taxaw naan dama koy yedd wala nga taxaw di giim-giimale di jéem a associer sam xel di ko associer xelu Ousmane Sonko, barke borom Touba ku ñàkki bokk koy def. Waaye Ousmane Sonko ni ko Yàlla def, xam-xam bi ko Yàlla jox, maanaam li ne ci bopp bi, billaahi, maanaam reewande képp a tax ngay toog di tëkkale sa bopp Ousmane Sonko. Ak reewande képp la, ak reewande maa ko wax, ak reewande képp la nit di egg ba tax ngay tëkkale sa bopp Ousmane Sonko cim xel wala ci ab dayo. C'est maanaam en matière de communication nga xam ni benn nit fi mu ne, xoolal meeting ba démb, koo xoolal dëmm yaag nooxoor yëpp génn nañ meeting ba démb, dëmm yaag nooxoor yi amul ku ñu génnewut. Ngeen dajale lu toll ni ay xool politiciens yëpp, ay Issa Cheikh Issa Sall, ku ne ngeen dajaleel fa. Ousmane Sonko benn nit képp la feesal lu toll ni stade Iba, stade Amitié, mu feesal ko ni mu ko. Yéen ngeen nekk gàtt gàtt mën ngeen 150 personnes foofu yu ci nekk, ku ci nekk yor nga, yéen nee ngeen ay ñii ay parti ngeen yor, ku ci nekk yor sa parti ñëw, mun leen feexal fexe ba feesal rond central ba, rond central stade mun leen fexe ba feesal ko. Ousmane Sonko benn nit nga xamante ni si bu woowee gars yi stade ñëpp màbb ñëw, ñii di fa fanaan semaine bu Yàlla mu mel ni màggal Touba. Kooku ngeen taxaw ngeen ni da ngeen koy tëkkale seen bopp wala yéen a xamadi. Barke borom Touba, yéen yi xamadi la, yéen yi xamadi la. Ousmane Sonko ay avocat am sax dina leen a jommal. Barke borom Touba, ay avocat am sax Ousmane Sonko di leen a jommal. Masha Allahu rabbi, ci xel mi mu yor ak intelligence artificielle bi mu yor. Xool bu ngeen wax intelligence artificielle bu gaaw, Ousmane Sonko la. Son niveau d'intelligence a dépassé le monde entier moom. C'est pourquoi le blanc là a écrit Ousmane Sonko sur les 20 personnes du monde, les maîtres du monde. C'est son niveau d'intelligence. C'est pourquoi il a parlé avec ce président de cette république là, ah, Ali caricature, Ali wax ko li mu ko wax, président dëkk bi Ousmane Sonko moo ko ñemee. La ilaha illallah. Barke alxuraanu karim, darajay Sëñ Tuubaa, ku ñu tëkkale ko Ousmane Sonko ndax nanu la, kooku la kenn xamul lu mu doon, ku du Yàlla saa borom xamul Ousmane Sonko lu mu doon. May wax ak yéen. Moo tax politiciens yu perte yi nga xamante ni si amuñu benn xam-xam, Papa Gaye sax leen tane, taxaw di jéem a dëggal seen bopp di xaw a ndur ndurul Sonko. Yéen a xamadi, yéen a ñàkk bopp te ñàkki bokk. Billaahi, yéen a ñàkk bopp te ñàkki bokk. Ngeen taxaw di dëggal seen bopp ba jël di tëkkale seen bopp Ousmane Sonko. Yéen a ñàkk xel te ñàkk bopp. Yéen Cheikh Bara Ndiaye mii rek da leen a la jël, te Cheikh Bara Ndiaye xool ko, élément Ousmane Sonko la. Cheikh Bara Ndiaye élément Ousmane Sonko la. Abbas Fall maire Dakar élément Ousmane Sonko la. Birame Souleye Diop nga xamante ni si wàllum fi mu toll nii, wàllum nu mu tudd kii bi ñu dénk ko ministre, xaw ma nu mu tudd sax, wàllum courant beeg lépp, élément Ousmane Sonko la. Nga gis ku mel ni kii nu mu tudd Fadilou Keita, élément Ousmane Sonko la. Diomaye Diakhar Faye mii di rëcc rëcculu sax élément Ousmane Sonko la woon, Ousmane Sonko ko defar.
Kooku dajale ténor yoo xamante si gàtt gàtt kuñ ci seppi teg la mën ngaa yorum réew mi. Ngeen taxaw di ngeen dëggal seen bopp ba ndur ndur la moom. Mais vous vous trompez. Barke borom Touba, waa ji la kenn xamul lu mu doon, du juum. Maa wax ak yéen, benn erreur rek la mos a def, muy Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Kon donc Ousmane Sonko, Ousmane Sonko, ku ñu koy tëkkaleel ku ne nga taxaw di ko nangu, da ngaa xamadi. Parce que c'est l'homme qui a décanté toutes les situations. C'est l'homme qui nous a trouvé dans les mains de Macky Sall, en nous sortant, en nous libérant dans les mains de Macky Sall. Mais si ce n'était pas eux là, si ce n'était pas à cause de lui, aujourd'hui, c'est qui, Amadou Sall, le fils de Macky Sall, qui va prendre le pouvoir. Parce que Macky Sall loolu la bëggoon, dafa bëggoon a jël réew mi, après mu jox ko doomam. Maa ko wax parce que ni mu ko doon defee, defu royaume Macky Sall daana doon toog ba doyal jox doomam. Ousmane Sonko ñëw nañu, eh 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 eh, je vais vous libérer, te il nous a libéré. Toog nii rek ba mu neex la, Macky Sall déggatul sa président, loolu jar na lu ne. Man su may toog di xalaat ba jàgg nan Macky Sall 2021, maanaam Sonko nan la def ba jëlee fi Macky Sall, kooku ñu taxaw ñu lay tëkkaleeg moom. Aywa, allahu akbar. Ba pare may wax ñenn président soi-disant les premiers militants de la partie la nan non Sonko daa juum fi. Yéen, mais yéen lan la? Yéen war ngeen a jël Bassirou bay xam ne sax Bassirou moo am dëgg wala amul dëgg. Bassirou, Ousmane Sonko li mu ko defal, ay waajuram dañ ko ko mën a defal. Kooku yéen, kooku war ngeen a taxaw Ousmane di ko jéem a seqal naan la maam naan Ousmane Sonko daa juum wala daa bëgg opposé Bassirou. Ba ma ne Bassirou newul ci dëgg. Ku ko bëgg da nga naan ko nekkoo ci dëgg, ndax li mu la defal say mbokk mënulu loo ko defal. Kooku li mu wax da nga cee war a topp. Bassirou su waroon a ndékki sax daa waroon xëy ne Ousmane lan laa war a ndékkee, allo Sonko, ndax mën naa defar omelette wala ma defar kii. Barke borom Tuba. Diomaye su waroon a ndékki loolu la waroon def, xëy ne Ousmane ndax ma laal omelette mbaa ma laal sur le plat. Bassirou loolu la waroon def, waaye malheureusement deful loolu. Sàcc sépp nga xëy ànd ak ñoom, gone gu ndaw, sàcc sépp nga xëy ànd ak ñoom, sàcc sépp. Mimi Touré rapport épinglé, Abdourahmane Diouf rapport épinglé, nga xëy ànd ak ñoom, bëgg leen ba li ne ragg ba mu set setal leen. Booy wax nga naan ngor, da nga ñu ëpp ngor. Yow boo moon ngor di nga dàq ñi ngay dàq ci parti bi. Waa parti bépp nga leen tàmbalee dàq, nga taxaw nga ni do gor. Gor newul ci yow, maa wax loolu. Boo goree ci ñeneen nga gore, waaye gore woo ci waa parti bi. Bassirou, maay wax ak yow, gore woo ci waa parti bi. Kon il ne faut pas nous dire que de la gore, parce que tu n'es pas goré, tu n'es pas loyal. Un gars qui est sorti dans une partie, le parti t'a fait un président de la République et aujourd'hui tu nous as tourné le dos en train de maanaam ku bokk ci parti bi nga wàcce ko. Bassirou, nga ne da nga am ngor, ngor newul ci yow, maay wax ak yow. Tu n'es pas loyal, tu n'es pas fidèle. Un compagnon de guerre, yow doo compagnon de guerre. Bassirou, sa classe gi ngay àndal ci àll ba ci yàgg ñu tayle la. Yow Bassirou, noonu nga mel. Sa classe gi ngay ànd ak ñoom ci àll ba ci yàgg ñu tayle la. Loolu nga nu def, da nga ànd ak ñun ba mu yàgg nga wor ñu. Maa wax loolu. Kon nag santaat nanu, gërëm nanu, ndax wax dëgg Yàlla loolu la Yàlla dogal. Fi mu ne Ousmane Sonko la Yàlla dogal. Ku mu neex moom moo fi ne, ku mu naqari moom moo fi ne. Kon naan leen ndox te jàng Faatiha ak Saar dallu. Naan leen ndox te jàng Faatiha ak Saar dallu. Ousmane Sonko, c'est l'homme qui décante toutes les situations. Ousmane Sonko, c'est l'homme qui sera le président de la République, incha Allahu rabbi, en 2029. Maa wax loolu, man maa wax loolu. Ousmane Sonko, incha Allahu rabbi, c'est l'homme qui sera le président de la République. Parce que man si su may wax dama naan qui sera le président, mais Bassirou Diomaye Diakhar Faye, il dit que peut-être demain, peut-être. Man su may wax dama naan il sera, waaye moom danaan peut-être. Ngeen xam ni te yow, man Ousmane Sonko benn tiktokeur képp la ma def, ma toog ci place yow mu def le président de la République, ngay nelaw ci ay milliards, di xëy di yàq suñu courant, di yàq suñu kérosène, di yàq suñu gaz, di yàq suñu sa jeeg gi, di sangoo ay bëri ndox, te lépp ñoo koy fay. Mënoo wax lu baax ci moom. Bu ñu koy tudd fi mu toll sa xol di bon, ngay wax naan peut-être demain ça sera lui, te pourtant il a déjà, il est déjà, il est déjà. Déggal yooyu français, il est déjà. Barke borom Tuuba, nga taxaw naan peut-être demain. Moo doom tee ngaa wax li may wax. Demain ça sera Ousmane Sonko, demain ça sera lui. Lii jaadu wax jii moo mat a wax. Waaye Diomaye Diakhar Faye waxatul wax ju leer, waxatul dara lu leer. Comme waxatul lu leer nag, ñun incha Allahu rabbi heure bu nu xëyee dinañ dóor sa kaw. C'est ça la vérité. Parce que ñun kon moomuñu parti bi, dañoo cotiser. Coole lu mu bari bari moom dañoo cotiser. Waaw, lu cool yi bari bari dañoo cotiser.
Te mënoo leen ñoo teree wax li loolu, mënu leen ñoo teree wax lu cool yi bari bari. Dañoo cotiser. Papa Gaye moom, incha Allahu rabbi, kenn mënu koo teree wax parce que daa cotiser, daa cotiser, waaw, daa cotiser. Yéen fa ngeen amee problème mooy bi ngeen fexe ba cotisation Papa Gaye tàbbi ci yéen. Ku weddi laajal seeni seen koñ ba, bu ñu masaan a fubal, Njaga Touré moo dàqoon a fubal ci koñ ba. Su ma yeewoo ñu ne ma Njaga fubalul, du ma teg. Ah, Njaga Touré xam na li may wax, moo nga siin barke borom Touba. Fubal moom Yàlla da ko koo mën loo. Njaga Touré da ko koo mën, maanaam Njaga Touré mu def passement de jambe, taf taf taf, wekki jàkkaarloo camp yi arke alxuraan. Moo tax entraîneur équipe ba Renaissance la tuddoon suñu koñ. Équipe ba Renaissance la tuddoon. Ay ñoom seeni seen ñi fa lañ daan fubal, ay ñoom ñëpp équipe ba Renaissance la tuddoon. Waaye man su ma yeewoo dama bo man nag cotisation daf maa yàgg a ñor. Man fu ma gisee dara cotiser naa fa. Kon man je suis un homme digne, intègre, qui participe toujours à valoriser son pays ou bien son quartier. Man bu ma yeewoo, Abu moo nekkoon entraîneur ba. Su ma yeewoo mu ne ma naaru koñ ba nag, naaru lañ may wax. Bu nee naaru kaay, mu ne ma indi sa teg. Ma ne ko Abu defal ndànk, Njaga Touré day fubala. Mun ma noonu Njaga fubalul. Man ko Abu kon ba ci kanam, maa ngi dem suñu kër. Bu ne ma mais yow lu loolu, mais Njaga bu fubalul doo teg. Ma ne ko Abu, man yoruma xaalis bu may taylee. Man fu ma gisul njariñ du ma fa dugal sama xaalis. Maay wax ak yéen, man day leer sama bopp kay ba noppi ma dugal sama xaalis. Waaye Njaga Touré fubalul te Njagal mooy dugal bii ya. Njaga moo mën a fubal. Mu ngi mel ni Ousmane Sonko mii. Waaye imagine parti Pastef nga rocc Ousmane Sonko teg ko fële ci biti, Ousmane Sonko bokkatul ci parti ba. Man ku ma ci woo cotisation may joxe. Loolu xel nangu na ko. Ah, loolu xel nangu na ko. Imagine Ousmane Sonko xëy ne banaa parti Pastef, waa parti Pastef dajaloo waat xëy di laaj cotisation, ku leen jox? Man da yor ma xaalis booy dugal parti Pastef. Ousmane Sonko néew fa ma fay dugal sama xaalis, xalaatuma ko. Ah, nan wax dëgg gat. Ah waaye ak ndof eggut ci loolu. Parti Pastef, imagine Sonko génn parti ba ne banaa parti Pastef, waa parti Pastef dajaloo waat xëy ne dañuy laaj cotisation, ku leen jox? Man de xanaa parti man nag Papa Gaye wax dëgg Yàlla dafeewu ma noonu. Loolu nag moo amoon suñu koñ. Man abu su yeewoo ne ma indi sa cotisation, dama ne ko ndax Njaga Touré day fubal? Bu nee ma Njaga fubalu, man ko Abu ba ci kanam, maa ngi suñu kër. Nga gis seeni seen di xataraayu parce que moom nag jaay doole laa def ci équipe ba. Moom day buuxante, maanaam moom Njaga Touré la defoon rival parce que Njaga moo mën technique, moom mënoon football. Seeni doole la yoroon di ko jaay. Waa seeni moom doole la yoroon parce que ba mu gisee ni moom mënoon football, fexe na ba dugg ci joor gi, entraîné ba tànk yi niin batt, mu taxaw nag mel ni benn kunta kinte yooyu di buuxante ci équipe ba. Waaye léegi comme maam moom derby la, man Njaga Touré bu fubalee damay cotiser, bu Njaga fubalul du ma joxe sama xaalis. Léegi nag moom su ma nee su ma abonné kaay cotiser, man ko Njaga fubal na wala fubal, bu nee Njaga du fubal, man du ma cotiser. Léegi nag da ngay seeni xol bi day commencé tàng di ñàngal di fuul. Man ni ko bu yaboo de, man maa cotiser wut, fu Njaga newul du ma fa joxe sama xaalis. Loola ma dal ci parti Pastef, bu fa Ousmane Sonko newul du ma fa dugal sama xaalis. Waaye bu ma ñëwee abu ne ma indi sa cotisation, man ko ndax Njaga dina fubal? Bu ne ma waaw, ma daal di def nii ne ko roseet, ne ko abu am sama cotisation ngi, parce que nga Njagaa ma doy. Loolu ma dal ci Ousmane Sonko, Ousmane ama doy. Man suñu équipe bu koñ Njagaa ma fa doyoon. Njaga bu fubalee dinaa teg, bu Njaga fubalul du ma teg. Waaye nag parti Pastef bu fa Sonko nekkee dinaa joxe, bu fa Sonko newul du ma joxe. Kon xanaa man yàgg naa ci cotisation. Kon nag ñu naan Papa Gueye man yàgg naa ci cotisation, man kay di ngeen maa sant gërëm ma, ndax fu ñu laajee damay joxe. Waaye kay maay joxe, man ci lu leer laay joxe, man ci lu leer laay joxe. Ah, day leer de. Fi mu ne ñaareel sax bu ma koy takk nii day fekk ni la may wër mu ngi ci yow. Ah, can moom can fi mu toll nii fu ma koy joxe damay leer ni lu waw koŋ la, lu nooy nepp ngi nii, ma soog cee joxe sama can. Waaye dugg ci lu ma xamul du ma ko def. Man moom laa leen wax, man du ma jël risque sama àddina. Papa Gueye du jël risque. Man kay dee day leer sama bopp rek. Waaw, mu ngi mel ni café gii may naan, bu café gi leeru sama bopp du ma naan. Man noonu laa mel. Kon nag ñi naan Papa Gueye ko am ngeen problème ba Papa Gueye cotisé, yéen a yey. Dem leen suñu koñ ngeen laajte. Man cotisation dama cee yàgg, man problème cotisation dama cee yàgg. Fu ma cotisé cool yi bari. Waaw, te nag suñu équipe koñ Renaissance bu ma mësaan cotisé ca terrain ba laay taxaw di yuuxu. Jour bu football moom am nga problème da te ca entre boo football ca entraîneur bi laay dem, abu ne ko génnal ki terrain bi, damaa cotisé. Abu suñu entraîneur koñ noonu laa wax, génnal ki terrain bi, xamul dara. Waaw, man seeni seen mi soxla naa ko fa ba tàyyi, ne ko abu génn seeni terrain bi parce que xamul dara, génn ko. Waaw, abu ne ma noo bàyyi ko ci abu. Moom nag seeni daa fexoon ba abu ragal Ousmane Touré, dañ koo ragaloon, duñ ko wax dëgg. Waaye moom man nga xamante ni si man moom c'est le man maay défier ñëpp. Maa daan dem ca abu ne ko abu génnal seen terrain bi, mooy tardel bii bi. Waaye da ngay gis abu bu changé tactique bi rek, des fois ñu ne ko recette, nga gis Ousmane xool so seeni seen ñàngal kanam di fuñ fu ñaaral.
Yow mënoo, buñ la génnee looy mer? Buñ la génnee looy mer? Nan waxante dëgg. Waaye Njaga, da ngay gis Njaga des fois mës nañu dañ daan nekk ci situation, nga gis Njaga Touré bu footballul dañuy nekk situation, dañuy te daw a daw ba sonn, duñu am bii. Waaye Njaga bu ñëwee benn benn dugg lay dugg rek, bu ne ko ba bu ne bal ba talaw lii ci tànk bi, bu ne ko taf taf avancé xuus, barke borom Tuubaa, benn décarte yi lay def rek kër ga booy. Loolu mooy Ousmane Sonko. Njaga Touré laay xoolee Ousmane Sonko. Waaw, kon man cotisation dama cee yàgg, barke Sëñ Tuubaa. Waaye te des fois nag dama yeewu daal dem ko ñoom Njaga Touré. Des fois nag ma yeewul sama bopp dem ko ñoom Njaga Touré, fëgg ne ko: "Njaga," mu ne man ko: "Da ngay football tey?" Mu ne ma: "Waaw." Ma daal dem wëri entraîneur bi, jox ko sama xaalis. Man moom yëf yi day leer ci man rek ma soog a joxe, bu leeru ci man du ma joxe. Kon nag yéen ñi naan Papa Gueye cotisation bi, man damaa yàgg ci cotisation. Man kay dee leer sama bopp rek, looluy dëgg di. Bu leer sama bopp du ma cotiser. Kii kan la? Seeni seen nee de, xaaral ma dugal ko. C'est deux une minute laa la may. Grand frère la, mu ngi noonu, mu ngi soog ñëw. Xam nga kon maa ngi wax, nekku fi, dégg nga ko, mu ngi noonu. Bisimilah, waxal. Équipe ba moom bo bu Bisimilah, waxal.
Naaru. Salaamaaleykum Pape.
Une minute nga wàcc, waaw.
Naaru, non, bul wax une minute ma wàcc. Dama bëgg rek nga xam ni sama vie privée maandu ci. Waxal say wax te sama vie privée nga maandu ci.
Man daal waxuma vie privée en tout cas. Li ma fi wax dafa leer. Équipe ba boo bu Njaga football du ma cotiser, maa wax loolu. Njaga Touré bu nekkoon ci live bi lépp ma dugal ko, bu fa newul du ma cotiser, maa wax loolu. Moom mi ma fa daan ne ak ñeneen ña, ay ñoom El Hadj Faye ak ñooñu. Waaye Njaga moom fu mu ne man cotisation dama cee yàgg. Man kay dee leer sama bopp ma cotiser, bu leeru sama bopp du ma cotiser.
Xam nga man li tax ma yëg ci live bi, xam nga lan la?
Waaw.
Bëgg patriote yi di def ay cœur rouge pour bloquer live bi. Sànq ba tey maa ngi signalé live bi. Sànq ba tey maa ngi signalé live bi. Loolu benn. Deuxième chose.
Siini, bu ñu yàqal boog, Siini, bul wax loolu, bu ñu yàqal.
Non, même deuxième chose, man Pape moo la gën a xam ni su ma bëggee mu arrêté live bi, moom xam na ki may woo. Xam na bu baax ki ma ko wax, moom laay woo ne ko: "Pape na arrêté live bi mii." Keroog daf maa ñaan njëkk ne ma: "Dimbale ma ngir Yàlla, bul ko woo." Moom moo la gën a xam kër gu amee xaj te xam na te bu ma defee ci live bi, ma jël téléphone woo diw ni ko: "Pape ngi wax lii ak lii ak lii, na arrêté." Moom xam na fa may woote ji. Doo tontu. Xam na ma ni du tontu parce que xam na barki alxuraan kenn ne ma benn doomu aadama boobu moom mooy tere ci kaw suuf ma ba arrêté. Ma ne ko nag du ma ko def parce que su ma ko defee day mel dama yàqal patriote yi. Waaye man téye naa Pape foo xamante ni kon ngeen xam lii safuma. Moo tax fu may demee fee ñaan ay Pape seul, ay Pape kese, Pape yii yooyu garaawul parce que kii maa ko tàggat teg ko ci patriote yi, jox ko mu remplacé ma li muy def ni. Xam nga sama problème lan la? Patriote yi ñoo nekk ñoo xamante ni man mënatumaa jubóog ñoom ci àdduna parce que ni ñu mel baaxul, dañuy wor ñu koy war ko la ni li ñu jiñ Jomaay noonu la ñuy def parce que ba muy métti maa fi nekkoon, xamuñu nit, amuñu mbindeef, ma topp di leen yëgal, di leen yëgal leen gém ba gém bi yëg seen ministre ak seen député ma woo di rafetlu damay liggéey. Tey yaa fi nekk ak Cheikh Bara ñu jël tel ma jël saf moo tax dara saf ma ci yi ngeen may di wax nii am du ma naqari. Dem naa nag ba ñemeetuma live, ay buruxlu laay def comme ni nga wax ni buruxlu sa live nii dugg am ñaari kàddu parce que dañuy ñëw ñoo xam xamuñu relation bi ma am ak yow, xamuñu relation bi ma am bi, ñu dugg di la saaga, di la manque de respect. Mais am na ñoo xamante ni nag damay rafetlu seen comportement parce que Samba Seck keroog wax na ma ko, nee na am parti yoo xam ne dañ la ruus, maanaam boo ñëwee sa commentaire ay Pape Seul la ñuy bind ak affaire yooyu. Xam nga politique balaa moo neex moom fair play. D'accord ñu mais ñuy tooñante, di chambrante, di waxtaan, di mbalagante. Mais li may leeral fii, yow xam nga ne yow xaw ma ko bokk Jomaay président, xam nga ni jegewu ma sax ku jox Jomaay président, mais problème bi mooy ñoom buñ d'accord yow dañ lay yàq te gor du yàq gor. Yow da ngay wax lu ma déranger A ba Z te bu ma xëyee wax ak yow li ma war a wax ak yow, nga nekk sa jàmm, ma nekk sama jàmm. Mais xam nga nit ñoo xam ne émotion la ñuy demee, xamuñu kaf, xamuñu humour, xamuñu dara, lépp rek seen bëgg-bëgg la ñu topp. Àdduna demeewul noonu. Man damaa bëgg des fois ñu am maanaam benn esprit de dépassement boo xamante ni am na koo xam d'accord yow moom sax, mais nañ ko nangul li mu wax te bañ ko manquer respect. Mais li ñuy def boo waxee am na ñoo xam dañuy ñëw naan Pape Seul mbalagante ñu tooñ man ak ñoom, loolu dafa neex te loolu laa sentir. Maanaam tey sa live bi ay Pape Seul ne fi nekk seen da ngaa xewi yooyu dafa neex, ma dugg mbalak tooñante, ñu xam ni famille Pastef li mooy patriote, li mooy patriotisme. Mais ay wax wax yu ñaaw koo xamante ni yow tey suba tàggoon nga ko wala waxoon nga ci moom rafet te jotee ko moom dara, peut-être dafa yor position boo xam ne neexul rek tax nga ne ko da nga koy xas. Te yow li ngay wax fii suba Diomaye Faye ba suba ngoon may ree, keneen ak keneen di reetaan, nga koy wax keneen ak keneen. Sànq laa la woon ne dimbali ngi daal damay tinul bàyyilaat Njaay sama waay la bu ko wax dara te yaa ngi ni da nga kaa dóor ba tëdd ci kawam, mais dafa yàq dara ci li nga xamante dafa sama diggante yow. Patriote foofu la ñu war a nekk.
Mais maanaam nit yoo xamante ni loo wax lu neexul, ñu dinañ la wax baat boo xam ne dafa ñagas, loolu rafetul. Te dama man sa biir live laay dugg kaas ko, te daf ma naqar nag. Daf ma naqar trop ba ci kanamu Yàlla.
Kon bàyyi leen grand bi, jàpp leen ci, ah, sama grand la.
Waaw, donc nañ ko xamee noonu rek, parce que am na loo xamante ni du sawarloowul nit. Parce que tey ñu dem, yow ngay live, may live, wala ñu nekk ci live yi di ko bokk di loolu ci Ousmane Sonko lay jëriñ, ci parce que patriote lay jëriñ ñëpp ne. Mais ñoo xamante ni boo nee weex la, ñu ni boo waxul ñu li ñu bëgg, yow tu es un traître. Man je suis très digne ba nga xamante ni Ousmane Sonko ndeyu mel ak ñi ko wër sax xam na ne man damaa digne. Mais ay boo yoo xam boo yu ndaw ñoo fi nekk di la wax ay baat yoo xamante ni rafetul, maanaam ci loo xamante ni yow réseaux sociaux moo leen boole, ngeen war rafetal seen diggante, ndax politique jarul yenn yi, politique jarul yenn yi. Mais non, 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 da ngay nekk di wax nit ki loo xamante ni bu ko xoolee amaana sax mosoon na laa naw, mais wax boobu nga wax tax na xolam diis ci yow. Nañ bàyyi loolu.
Oustaz Sène.
Sonko bi ñuy wax naaféqisme mënut a passé wala hypocrisme mënut a passé. Sonko bi ñuy defaan di wax moo xëy tey di defaral Diomaye rawaso wala ànd ak moom di liggéey ak moom. Mais lan la? Kon nañ ko wax Sonko moom hypocrite la. Kon nañ dem wax loolu, ndax mu ngi nekk ak Diomaye suba ngoon di añoon ak moom, di reendoo ak moom. C'est-à-dire nañu respectante, loolu mooy dëgg. Gis nga fi ne ku waxul dëgg rek da ngay wax yow nag li ngay wax la say wax bu amoo xam-xam, li ngay wax da ngay sos, du li ngay wax xamoo ci dara. Bu dëgg dong dee dëgg, dara xamoo ko ci. Yàlla xam na ko. Te man amul lenn loo wax lu ma naqari. Ndiaga Touré mi ngay nettali, Ndiaga maa nekkoon patron ci équipe bi. Ndiaga su ma ñëwee lu mën a xew maanaam ko demal football wala toogal ci baa bi. Ndiaga moom lu mën a xam na ne maay patron ci équipe bi, mën na maa dàq football, mais maay patron ci équipe bi. Yow de bu la neexee nga toog fi di nettali loo xamante ne nii yàgg nga maa bañ. Yàgg nga maa bañ, loolu yàgg na sama diggante yow, mosoo bëgg ma am ndam. Kon donc association bi ngay wax c'est faux. Maa ko jiite woon, nga fexe ba jël association bi jiite ko ba nga demee la association bi.
Yaa jël.
Anyway, Yàlla baax na quoi. Damaa bëggoon rek dugg ci live bi leeral affaire football ba mu Ndiaga Touré bi saa live bi. Mais Ndiaga Touré maa nekkoon patron, mais mën na ma dàq football nag, mais man Michael Carrick laa ci milieu terrain. Équipe bu ma nekkul milieu terrain ba du dox.
Oh Ndiaga, Ndiaga nan ndax Ndiaga bu ma ko mënoon jot léegi.
Équipe bu ma nekkul milieu terrain ba du dox. Maa nekkoon ba ndax ma doon wax Baye Fall la doon wax, ndax xam na ne bu perte bal du ma koy récupérer. Te football balaa moo baax ndigg li baax, góor balaa moo baax ndigg li baax. Maa nekkoon ndiggu équipe bi, nga xamee ko noonu. Ñu nga bàyyi di wër boo sa yaram tàngee ngay wër di yàq dara. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf.
Mën naa génn sama bopp, nga may génne. Mën naa génn sama bopp.
Waaw ba jë barke waa ji moo neex. Ay waay, ay waay, Ndiaga Touré, Ndiaga Touré war naa Ndiaga suba Ndiaga di incha Allah rek dinaa woo Ndiaga enregistré ko, dugg ko ci TikTok, dinaa xam ndax yow yaa newoon ci équipe boobu. Mooy seen xanaa waa koñ ba, allo waa koñ ba, Ousmane Touré, Ousmane Touré ñëw leen. Abu fan ngeen nekk? Man ñi may waxal ñëpp li ma ci metti amuñu TikTok. Yow ay Ousmane seen li ma la xamal bi bisimilah.
Saa yi jeex na.
Sama grand la nag, wax dëgg Yàlla.
Non, Sini borom baax la, Sini sunu waay la, gars yi nañ ko bàyyi waay, gars yi nañ bàyyi waay waay.
Sama grand la quoi, wax dëgg Yàlla sama grand la, gars yi jàpp leen ci rek.
Non, non, patriote ay doom bàjjan lañ ko def, dañ koy tooñ rek moom it bu mu kii quoi, na bàyyi noonu.
Léegi émission waaraate lay def, émission waaraate.
Ah, léegi day waaraate.
Léegi day waaraate moom d'ailleurs kii ci Facebook bi émission waaraate la fay def parce que patriote.
Ah, macha Allah, gars yi nañ ko déglu, gars yi nañ ko déglu.
Patriote yi déglootuñ ko léegi, moo tax instant day def émission, te émission waaraate bi ay mbokkam rek fa nekk de, 50 personnes ñooy de ci live bi, ay mbokkam rek fa nekk, jabaram, doomam, ay doomu ndijaayam ak kii ak ay doomu bàjjanam ak ay bàjjanam ak ay njaayam ñoo ne ci live ba, 50 personnes ñoo fa nekk muy di waaraate. Bisimilah.
La ila xoolal lool rek. Kii sa wolof mi ngi message TikTok de, mu ne nga jël ko mu wax dara, mais man xam naa damay wax tuuti rek wàcc li ma la bëgg a wax mooy.
Kala kala.
Saa wolof mel na.
Oh ok, saa wolof. Man ban compte la?
Ok. Mi moo def benn genre drapeau Afrique bi noonu boo bësee boo xëy na boo gisee léegi laa gis may wax ak yow nii laa gis message am di wàcc ci TikTok. Léegi man li ma la bëggoon wax dama la bañ a dagg léegi.
Waaw.
Abdoulaye Ndiaye, Abdoulaye Ndiaye xas na bépp donga. Abdoulaye Ndiaye nee na réew mi donga yi waruñoo jël kaddu ndax moom bac plus 7 la am. Beneen bi ci des mooy Abdoulaye Ndiaye démb bi mu génnee ñu laaj ko, moom dafa ni du pro Sonko, du pro Diomaye, pro Pastef la. Pro Pastef amul pap. Maanaam moom li ko femme bi wax ne ko les ŋaraleur, les grands ŋaraleur, moom ci la bokk. Donc moom wax ji mu wax di minimiser pas Cheikh Bara Ndiaye, ñoom yàgg nañu minimiser Cheikh Bara Ndiaye te xamuñ ne complexe dafa jeex ci réew mi. Cheikh Bara Ndiaye aura bi mu am gannaaw Ousmane Sonko ci réew mi amul kuñ gën a déglu ci réew mi.
Loolu la Yàlla dogal de, loolu la Yàlla dogal de.
Loolu la sunu borom dogal, mais ñoom seen problème mooy bac yi, bac plus yi ñu am te li Cheikh Bara am mënuñ ko am, moo tax ñu di ko tuutal ak li Cheikh Bara yàq dil bi. Looloo leen gën a métti.
Dëgg la de.
Beneen bi ci des mooy tey gis nga Balla Ndiaye la bi muy defaral mbub, gisoo sawaay tey bi muy tukki La gardien de la déception, gis nga sëñ bi tey di ko defaral mbub mi.
Non, maanaam Maanaam Sonko ko yéene, Sonko ko yéene, waaye yéenewul dara Sonko.
Xale la. Xale la, moo koy defaral sikki mam bi yëpp.
Loolu laa jàpp.
Wallahi, te loo ci xamul mooy Sonko ak koo bëgg, barke alxuraanu karim, da koo bëgg.
Dëgg la.
Billahi. Mais moom ndeysaan moom.
Sonko da ko bëgg. Sonko Mais Sonko mënul indi Jomaay ba noppi bëgg ko mu daanu, mais Jomaay kay moo def lu yoon ñu dal ci kawam.
Wallahi.
Waaw.
Wallahi, te moom, mais moom mooy yàqal boppam quoi, loolu rek kay problème.
Waaw.
Loolu rek mooy léegi loolu laa bëggoon a wax. Saa Wolof mi ngi foofu noonu ci suuf, nee na daa bëgg nga jël ko, xam naa mu participer.
Naa ko xool. Waaw.
Waaw.
Ndeysaan.
Naa la bàyyi nga yeggale quoi, dama lay bañ a perturber.
Maanaam li may wax mooy Ayca, jaajëf. Ah, gars yi nag, sama grand frère bi seeni.